Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV, nuyu nañ leen, ziar leen. Cheikh Talif ñëwati ak 10 000 problèmes ci biir koor gi, di leen baal àq, di leen baal àq, di leen ñaanal, di wax ne koor nag ni nit ñi gis nañ nit ñi ñi ngi jàng def lu baax, ñi ngi noonu lan koor di continuer nag. Waxuñu woor 10 fan yu njëkk yi des nga bàyyeeku. Waxuñu baax ci début koor gi après nga bàyyeeku. Waxuñu feesal jàkka yi début bi di naafil après nga bàyyeeku. Waxuñu tamit woor ba woori rek bisu korite nga commencé bu ne kii rek nga commencé joxe rendez-vous.
Di final.
Waaw, di final. Yooyu yëpp waxuñu ko de. Koor gu wóor lan wax. Tànd ak yéene te mat. Te bañ a def joxante rendez-vous yi bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, man naa la fen affaire de si sénégalais yi. Koor.
Te dikk ñëw ci kooru 10 000 problème, nu muy demee? Kooru 10 000 problème mooy lan?
Waaw, kooru 10 000 problème bu sama koy turi nii.
Waaw.
Maanaam di wax sénégalais yi rek. Di wane gars yi ñuy dund si biir koor gi. Man xam la moo jaaxal si koor gi.
Waaw.
Mooy restaurant yi day ubbi.
Restaurant day ubbi.
Restaurant yi ñoom dañuy teel a jeexal.
Dañuy teel a jeexal.
Barki Yàlla.
Te Sénégal ñaata ñaata musulman?
Gars yi de mu yéen.
95.
Gars yi dañuy lekk ba suur. Ñu naan la waaye.
Koor gi métti te dafa tàng rek.
Ay, koor gi métti na. Ay waay.
Ak di tifli rek.
Fekk na xoolal. Fekk na saay xoolal. Waa mais yaase yi la jógee barki yéen. Dóor na dóor a dóor dóor ba biir bi ni këj ñëwul. Koor. Wa koor mooy shahru ramadan.
Shahru ramadan.
Yàlla mu wàcce koor mu nekk yërmande ci jullit yi. Yàlla wàcce koor mu doon loo xam te ni pour mu mën a raxas biiru jullit yi. Li nekk si parce que koor ba koor daam lu ko wàccee. Ndax yow mënoo lekk, mënoo nekk yow 10 mois ngay coob ni xanaa benn weer bi sax di nga ko mën a jox Yàlla.
Jox Yàlla.
Ndax wa maa umiru illa li yaabudullah. Dana wàcce fii ñun ngir ñu jaamu ko. Koor boo gisee koor mu neex, koor dafa bari yërmande. Ba pare nit ñi nga xam ne Yàlla may na leen moyen fi sabilillah. Ndax azakatu min al fuqara wal masakin. Ñi Yàlla may benn weccit som, nan dem si koñ yi, ñu dem si Baay Faal yi, nu jël benn weccit nu jox ko Baay Faal, nanu jënd café ak suukar la gaa yi soxla, nu jox ko Baay Faal yi. Waaw, loolu la gaa yi soxla, na gaa yi jënd café ak suukar jox Baay Faal yi, gaa yi jënd mburu, parce que ñëpp yemuñu, ñii dëkkuñu fii. Wete Sénégalais moom wax dëgg Yàlla, waaw, am na yërmande, waaw, mën na joxe, mën na wax.
Mën na wax.
Torop. Mais am nañu yërmande quoi, mën nañu set ba lu la wax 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 wa tey boo gisee tey lii mu nar a cóol gaa dañuy ko def ko. Di ñaan Yàlla waa koor gi ñu àggale kaa jàmm.
Ban point laa bëgg ñëw yow ci 10 000 ci am ci koor yu bari. Tiflikat yi nga xam koor moom pour balaa dana jàpp ne tifli symbole la ci loolu leen di wax tifli.
Xam nga non, dafa am ñu salte. Xam nga dafa am ñoo xam ne ndeysaan naka jekk danoo salte.
Salte.
Ay xaar tëf. Ama woor. Non, boo wooree, woor dafa mel ne que julli. Ndax wa maa umiru illaa liya'budullah. Jaamu Yàlla bu jotee dama nga def ko. Ba pare ñeneen ñi dañuy woor ñu mel ne ñu mel ne ko nit ñu dee. Woor tëdd na ni woor. Diw ah jóguma dee. Non, woor koor jaamu Yàlla la.
Jaamu Yàlla la.
Ah, mais mënoo woor, mënuloo woor nekk benn boy mel ne benn mère bu woor. Yow doo liggéey, doo xëy, Doo julli.
doo julli.
Mais sa koor amul njëriñ. Koor dafa laaj sariya.
Ak amour nga bëgg ko sax baa nga ragal ko daal.
Da ngeen dem jëndi Laxdari yu Imam Malik, ngeen jàng, ngeen xam la mooy règlement de koor yi. Ba muy téere yaa ngi fii, mais gars yi du ñu jàngi de, xam nu gars yi jàngi. Ñoom ni ñuy amee xaalis nañu dem jàngi.
Même xaalis même bu lew.
Métier la ñuy jàngi. Mais ak nu ñuy suula nit pour tekki, mais ak nu ñuy liggéey nit, Ak nu ñuy yàq nit.
yàqe nit.
Dem leen ngeen jël ci téere yi, ngeen jàngi.
Sant bi de weeru ngëneel la nekk moom.
Ñu gëstu. Weeru koor weeru ngëneel la.
Weeru ngëneel.
Koor Yàlla moo ko jagleel jullit yi pour mu raxas leen. Mais la moo tax ñu wàcce xoole sharia, la moo tax Yàlla ni xoole jullit yi lekk leen lii dafa li dagan na, Lii daganul.
Li dagan.
Parce que xam na ni lii dafa am fu mu jógee te bu ngeen ko dee lekk topp ko xam fii na mujjee ay feebar, ay dee, ay nattu.
Nattu.
Yàlla dafa réservé jullit yi. Lii mooy xam-xam.
Te koor moom moo koy fayal boppam.
Mais xam-xam Mais xam-xam nekkul man dama diw mooy sama papa, yow dama nga jàngi. Sa baay fu mu jaar dama nga jaar fa jàngi.
Jàngi.
Sa papa lu mu galère dama nga galère ko. Man yaakaaruma alalu papa, yaakaaruma alalu yaay, yaakaaruma alalu mag, yaakaaruma alalu kenn. Man soxla ma sax alal, xam naa soxla naa dund, Yàlla na ma Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla yërëm jullit yi.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla jàppale jullit yi. Barki alquranu karim. Yàlla na Yàlla fay sëriñ si.
Amiin.
Yàlla na Yàlla yàggal sëriñ si seen taxawaay.
Sëñ Muntaxa yàgg fi loolu tax.
Barki alquran ñoom ñëpp ni ko sëñ Tuubaa waxee mu ni walaan yal abraaya fil uxraaya nee na wëlu Yàlla yëpp xool benn lanu.
Masha Allah.
Muy ba muy xool ko Barhama Ñaseen, ba muy waa Tiwaawan yi, ba muy waa Yoof yi, muy Baay Faal yi.
Mais yow foo bokk, foo bokk? Loolu doon Ibaadu nga wala Murid wala Tijaan wala Laayeen wala Ñaseen?
Non, man maa ngi fépp.
Yaa ngi fépp.
Waaw.
Yaa ngi fépp. Moo sëriñ ko.
Maa ngi si nuun.
Nuun wala xalam.
Waaw, wala xalam bi.
Bàyyee ko daal.
Waaw. Te li ma jaaxal mooy weeru koor day ñëw ay temps, ay temps, ay temps am weeru koor day ñëw ñëpp dem jàkk ja. Yow mënoo woor ba pare doo julli. Sa koor amul njëriñ. Boo wooree da nga war a julli. Boo wooree Imaam Malik nee na awwalu maa yajibu alal muskallafin tasxiixul imaanihi.
julli naafila.
Lu njëkk war si muskallaf da ngay wéral sa ngëm. Summa maarifatu nga topp ñu Yàlla may xam-xam. Maa yuslixu bii nga commencé xam. Ahkaami salaati nga taxaw sa julli. Wa tihaaratu nga ànd ak laab. Wa siyaamu nga ànd ak koor. Wa yajibu war na bépp doomu aadama xiftu lisaanihi min al fahsha nga moytu ko sa làmmiñ. Koor sa lépp war a woor.
Fépp.
Sa lépp war a woor, sa cër, sa bët.
Waaw.
Ndax mi ne nasare muy xool ilal xiraami jëm si lu xaraam. Wa bi nasase muy xool toujours ba si lu koy lor. Sa bët sax dafa war a woor. Sa làmmiñ.
Lan ngay wax gars yi nga xam ne que dañuy jéem a nax Yàlla nag? Naan au lieu que naan waroo xool xoolaat, ñoom ñu xool benn naan dañ ko fay fixé ak yooyu.
ñoom seen Non, non, c'est que sharia dafa ni mi ne nasare xool muy xool. Amee ilal xaraam yi jëm si lu xaraam. Wa bi nasase muy xoolaat. Non, boo xoolee nii. Ba muy xoola ma doyal quoi, mais boo xoolee nii boo sëgee. Parce que diine moo yor nit.
Ah bon? Loolu
Mais gars yi, mais koor bi yow koor. Mais gars yi da ngay gis benn gars bi romb mu sol lu mool yor ay xott yu mool naan nii. Loolu si man gel yi ñooy provoqué nit ñi. Jigéen ñi nekk leen ay jullit ñam may ni ngi jàmm ngeen sol lu jot ndax xef su jami jawaar ji. Benn koor bi ngay weer bi ngay woor ak benn weer bi ngay woor, barke yent bi Yàlla mën na jéggal sa bàkkaar yëpp si àdduna. Yàlla moom moom àjjana, moom moom safara. Yàlla mooy borom jaam yi. Yàlla mooy borom àdduna. Moo bind doomu aadama si alimul awraax. Mu tëgg rox yi. Jamono xool nit sax doxagul. Aadama alayhi salaatu wasalaam sax amagul. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo am. Laax ga fu ñuy wax alimul awraax. Kookoo yent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye kooko tax ñu wàcc àdduna bi, mais kooku moo indi sharia, indi diine l'islam. Ku bàyyi diine bàyyi nga lépp. Ndax yent Yàlla mu si weeru koor. Waaw, nanu am yërmande ba pare bu koor gi jeexee nit ñi ni ñu mel si koor gi na nga ko mel si koor gi jeexee.
Baaxaay gi.
Ngir Yàlla ñiy baax nañu continuer baax, ñiy bon moom ñoom dañuy continuer bon.
Dañuy continuer bon.
Ndax xool
Mais weeru formation la tamit, war na formation war na dugg.
Non, waaw, gis na weer wi, waaw, weeru xool xéwal la, weeru koor dafa garaaw, weeru koor.
Waaw.
Waaw, mën nga feebar sax.
Borom bi ne moo koy fayal boppam.
Ba pare mën nga feebar sax si koor ba nga war weeru koor yëpp, barke mu Alxuraan Yàlla rocc lépp. Koor Yàlla moo ko réservé julli, dafa am benn sirru secret bu si nekk pour les musulmans. Wetu ku ko woor ba mu jeex Yàlla wax la ko. Mais koor dafa neex de, mais chance baa nga woor ba koor di jeex. Nga woor ba korte, waaw, yow booy korte si moom da nga yëg ni yow ba sa yaram sa yaram Am na lu si dugg te am na lu jóge si yow.
am na formation bu ci dugg. Di génne ci kiñaan ak soxor.
Mais Waxuñu ngay woor di jëw.
Di jëw.
Waxuñu ngay woor Di duul.
di fen. Waaw.
Waxuñu ngay woor di nelaw rek.
Nelaw rek ak
di nelaw di
ak tamit dog jot nga yaakaar ne tey la àdduna yem bëgg a lekkandoo lépp ba dootu mën a dox.
Ba pare xoolal koor gi, man dama gis xool ay jamono koor day ñëw. Bu ñëwee ñëpp jàkk ja, mais léegi bu koor bu ñëwee.
Waaw.
Te premier jour yi xool 5 jours yi ak 10 jours yi. Tamit gars yi ñu nga jàkk ja.
Te ren ñu teel a leer couvre-feu amu fi, waaw.
Ba 15 jours wa jàkk ji xool commencé wàññeeku. Da nga yaakaar waa dëkk bi sax danoo wari. Ba pare bu desee xool 10 jours koor gi aywa nag.
Aywa.
Gars yi commencé programme.
sangam Nangam nawet nangam.
Waaw, publicité yi commencé. Bonjour, bonsoir, grande soirée, jour de Korité. Maintenant yow moo lay wax ne léegi yow vrai naafeq mooy yow.
Amina Kébé.
Non, si gars yi di programme yoo xam ne nekk c'est pas ay waay sénégalais nan ragal Yàlla.
Nan ragal Yàlla te
nan ragal Yàlla te doylu bàyyi nan ragal Yàlla. Ba pare xool yenn cagee nag ñoom 10 jours la ñuy xaar, 10 jours mu des 10 jours. Ñu commencé naaw yi.
Naaw yi.
Nga dugg si néegu xoolal nante yi.
Néegu nante yi.
Encaissé xool ay daanu 20 000. Ay daanu 50 000.
Ah bon?
Après lu ñuy jël.
Loolu yëpp ëpp na di.
Après lu ñuy def ba marché HLM. Jënd ay cheveux naturels.
Ak ñuy sàcc ci marché
defar kóol yi. Ay sàcc.
Waaw.
Non, c'est bizarre quoi.
Moo tax il faut nga.
Mais Cheikh, xam lu ma jaaxal dëkk bi léegi?
Waaw.
La moo tax sàcc yi bëri ci dëkk bi? Xam nga temps yi passé ba ma jamono passé ba am na événement bi fi amoon entre Sonko ak Macky Sall, moom ñoom laa koy wax quoi. Man ñoom ñaar, waaw.
Waaw, doo ci wax Adji Sarr moom.
Waa gars yi ma Aïssa du ma wax Aïssa mu tax. Kooku ma am lu ma ko wax.
Da nga ko mere.
Waaw, mere ma ko sax parce que kooku baadoola la bu xiif.
Bu xiif.
Bu gisee day dem appliquer.
Day appliquer.
Tu vois. Ba ñoom nee nañu Adji Sarr moom amoon na jëkkër tamit.
Amoon na jëkkër.
Waaw, ba fase. Kon ni ku ñuy déberger. Xam nga ma jaar ci temps bi dangay gis benn caga bu benn caga ñëw nii da nga ko déberger. Ñun xam nañ lu xew. Temps bi lépp ay dóor la, ay 12 ans ay dóor, 14 ans dóor, 15 ans dóor, 18 ans dóor.
Waaw.
17 ans nga ëmb biir am doom. Da ngay dugg benn gàlle ay gel nekk fa ñëpp am nday doom, sa papa du wax, sa yaay du wax, nga am far muy ñëw, bu ko neexee ñam, bu ko neexee du ñam, bu xale bi biiree mu ngénte naan sama doom yee sama doom, doom boo xam ne yow xamoo foo ko yow du jàkk je du église ba.
Waaw.
Baar ba nga koy jëlee de. Ak roq ba.
Roq.
Di xaañ fii di xaañ fële.
Xaañ fële.
Doom bu judd nga tudde ko nag ni ku la neex. Waaye noonu ragal Yàlla quoi. Mais gis na balaa buy ñëw. Yàlla day mere doomu aadama yi.
Yow mosu am jabar?
Non, non, non.
Yaa ngi waaj takk wala?
Waaw, maa ngi waaj incha Allah waaw.
Kon yow ci góor ñu sell ñoo nga xam mosu ñoo xam jigéen sax ci nga bokk ba léegi.
Non, man nag daal du ma nëbb def damay ñam ko waaw comme gars yi ah. Si non tamit waaw, mais saa rek ma fay na de du si ñàkk tamit ah.
Dëgg
Daa mi xool xam nga li xew tamit Cheikh tamit ah.
Kon doo ibaadu de.
Non, ibaadu sax dañuy ñam.
Docteur.
Yow waa fi nekk fii waaw tamit la ma tax ba waa Sonko dem dafee waa massage ah mais lu baax ñëpp a ko bëgg. Nan la may jàmm quoi.
Yaramam moo feebar.
War na defi massage, war na ñam sax, war na def leneen, c'est la vie, nan la may yeneen jàmm mais si.
Yoonam nekkul ci.
Yow ñaata ponkal ñoo fi biir mu ngi ci kaso bi temps yi passé rek xoolal rek.
Waaw.
Daa mais ana ñu nekkoon fële nu mu tudd sax mooy seen petit gàlle la xamoo.
Seen petit gàlle waaw.
Waaw, ñaata gel a biir foofu?
Ah bon?
Ñaata gel ñoo ëmb foofu?
Biir laay lu yëguma ko.
Ñaata gel ñoo biir, ñaata gel ñoo nekk si Europe di def ay affaire caga. May conseiller nit ñi rek. Na yiw.
Na yiw, na yiwee.
Waaw, na yiw, na yiwee, nañu xam ne tamit ay jullit lañu quoi. Nañu xam ne tamit ay citoyen sénégalais lañu. Nañu xam ne ñun même bu nekkee sax ay yéeféer ñu suñu ay parents ay jullit lañu. Moo taxoon sharia ni xef si jëmee jëwaaj xef si jëmee jëwaari ji nëbb sa mbooloom cër. Sol lu jot dafa baax.
Dafa baax.
Ba pare yenn góor ñu sol ay tubéy yoo xam ne ba seen xuur di feeñ. Yow boo sol tubéy xool jël ay kuddu mais xam nga mën a bon mooy mbugal sa bopp. Tubéy boo xam te ne sa xott yi yow sa xott yi rëyul, sa affaire yi guddul. Xam nga gën a bon mooy nekk góor sa fii maase nga ne jigéen. Tubéy boo xam ne boo ko summi da ngay toog une heure temps pour summi tubéy la nii di raag, da ngay raag, da ngay xeextu di raag na nii ma ñuy jàpp fii mais boobu coono ndax bëgg xatal.
Bëgg xatal.
Ñii ba ñu jël seen yére yi tamit dagganda yére ba mu gën a ndaw. Di kereel di xool di xoos ay tuñ. Léegi dañuy xool ñoom li neex jigéen ñi ñu koy def. Na góore, nan doon ay góoru Yàlla Baay Faal.
Ay góor Yàlla.
Waaw, nan doon ay góoru Yàlla.
Barke Rasul. Kon daal kooru 10 000 problème nii la daal.
Yaay booy dañoo bëgg góoru Yàlla.
Góor Yàlla.
Na góoree.
Na góore.
Mais bu jigéen ñi dee nekkee jigéen ba muy góor ñoo bëgg nekk jigéen waaw loolu day metti.
Kon dëkk bi du dox.
Ah, na góoree te dëkk bi dafa bare lu bon. Bare ñaawteef. Man si confinement bi man lenn moom si ne si confinement bi lenn laa kontaan si confinement bi rek.
Muy lan?
Waaw, mooy bois bi ñu waaye yi ñu wàññi ndeyam nii rek c'est bon.
Ah bon, ñi ci liggéey de am soo yoon nekku ci yow.
Parce que temps bi lépp auberge la, dancing, bar te bois yi y a tout, sàcc.
Waaw.
Agressé, coke, brown, drogue, xeer te wine te ay borom àll ñooy téye ndey foofu.
Da ngay seen benn borom alal bu dugg si teg taabalam, damay fees ak jàll ak sàngara, te boo demee gàllem xoolal amul dépasse.
Amul dépasse.
Sàmba alaar baax si mbedd ba pare nga bon ndey sa biir gàlle. Fu la fekk yaa ngi ko portable bu cher, am sa appartement, bàyyi ndey sa waa gàlle di souffrir, di galère. Nga yaakaar yow di nga avancé, yow nga yaakaar di nga avancé. Après xool cage yi ñooy lekka ndeyu sa xaalis ba mu set wecc, dàq la ful camp, dem seeti keneen. Te boo yéexee dee sax gars yi liggéey la nga dee. Ba gars yi doo leen retraité. Non, gars la gars yi doo leen tardé.
Barke Rasul di bi la ci Tektal TV, Tektal TV.
Waaw, xam naa sama dernier mot di bëggee Tektal TV bu baax a baax, di la ñaan Yàlla tuba ba Cheikh Talif.
Billaay, di la ñaanal yow tamit.
Waaw, ku baax nga, yaa ngi créé. Man dem naa sa place, dem sa magasin, gis ay garab yi ngay jaay, ay produits yi ngay jaay. Dama ne xool ki jox nga ma si quoi, Tektal boutique.
108 51 51.
Joxal numéro bi.
Waaw, 77 108 51 51.
Waaw.
Tektal boutique, ku bëgg produit bu baax.
Billaay, te am na yoo xam ne ni Ngir Yàlla bàyyi nan delloo suñu xel si Yàlla, nan delloo suñu xel si ba cosaan.
station xar Yàlla.
Instant bi nii Europe dañ teg benn règlement. Instant bi nii xoolal, booy ñëw dañ lay piqûre nga soogee ñibbisi.
Waaw, te loolu du yoon.
May ñaan benn Sénégalais ngir Yàlla bu leen xool ñun mbay, dama leen ñaan ñun piqûre boobu ngeen di piqûre, mais yéen da ngeen di bëgg a rey wala da ngeen di bëgg a sacrifice wala da ngeen di bëgg a rey par force.
Te heure bi jotagul.
Mais kaay lekk, lekk ma kay, mais bu ko forcé si cob bi piqûre nu ñu bu ñu juddoo ba léegi ñu ngi dund, ñoo xam lu ñu xam bay foo si suuf si. Ba tey mbas mi ñëw na ba jàll, ñu teg ay affaire, teg ay demier, teg ay pion, jàll na quoi. Ba tey bu gaa yi xeex woon, ñoom dañuy continuer ba léegi ci confinement, di bloquer nit ñi, dan de di jàpp sénégalais mel na ko yor jàmm. Ba pare mouvement yi ngeen gis nii, dama leen ñaan ngir Yàlla fi sabilillah ngeen tey sa mouvement yi. Fii ku ne sa candidat ngay xeexal, ki ku fi dee yaay porte. Ba pare xoolal ki sëriñ si fi nekk, may ñaan ngeen wax ak politiciens yi, ajuma bi ngay jël def ko arme de guerre, nan ko changé, jël samedi sax wala dimanche. Ajuma ñu dem jaamu si Yàlla. Ajuma ñëpp ñu si jaamu Yàlla, ñu bay ajuma bi def ko ay problème, ajuma marche, ajuma grève, ajuma monument, ajuma lekkante, ajuma reyante. Mais ajuma bi ngeen taamu yéen moo leen war ne ñii te ajuma boobu noonu ay naafeq ñoo ko taamu si kaw, wàcc si kaw. Ñun jàng nañu Alxuraan te xam na lu yàqu si Alxuraan karim, li wax si masiixu dajjal.
Ñëw.
Ba moo tax Alxuraan ne leen auzu billahi mina sheytaani rajim, nan dem gëstu ji Alxuraan. Mais Alxuraan boo ko gëstoo di ngay gis.
Lépp a ngi ci biir. Dégg naa kii nu mu tuddati, Bill Gates, coono yi nekk yëpp mënu ko indi.
Non, Bill Gates, Bill Gates, Bill Gates, gars yi xam na lu xew, moom mooy def lépp, lépp moom la. Lépp.
Moom Nit ñi dee, ban intérêt la ko amal?
Lépp moom la. C'est que ñoom seen calcul moo demee noonu ak seen programme àdduna. Yàlla moo leen xam nga, Yàlla mooy xiit nit ki. Ñoom mission la bi xam ne ni si àdduna la yem quoi. Parce que amuñu mais amuñu àjjana, amuñu alaaxira, mais am nañu àdduna ñoom. Yàlla da leen jox lépp. Yow nag fekkee ne alal boobu nag waa jaral na la ko, bisimilah nga dem quoi. Ku dee daal ak sa bàmmeel.
Ak sa bàmmeel.
Ku nekk ak sa pax.
Sa pax.
Munkiru dina la ñëw ak monaakiru daana ñëw, mi kii dina jóge penku, mi kii jóge saw, daan la atte.
Ñun ñu attekat yu mag.
Daan la atte, daan la laaj. Chaque jour nag Yàlla wane benn miracle. Ñu ngi si weeru koor, jaamu Yàlla yi fi sabilillah na sax, jullit yi nañu yërëm jullit yi, na xol yi laab. Xol bu rafetee rek, barke Alxuraan, lépp rafet. Yàlla moo yor xéwalam, yor wërsëgam, Yàlla dimbale ñëpp. Na xol yi rafet, na Sénégalais benn. Ba pare bu koor gi jeexee, fi sabilillah nanu continuer même jikko yi, nanu am yërmande. Te problème yi fi am Sénégal fii, Yàlla bu mu fi amati.
Amin, amin.
Ñi dee ak ñi yàqule, ñaata magasin jàmbaar la ñu daj, ñaata sàcc, gars yi dañoo sàcc ba sàcc ay canette bière, ay suukar, ay meew, ay frigo, lépp la gars yi doon daj yi. Parce que problème bu xasee ba am, guerre wala ay coow, jeunes yi, yenn gars yi amuñu job di amee, gars yi dinañ ngaa dañuy dem si magasin yi daj yi, récupérer, dem yóbbu seen gàlle chargé, parce que yorunu.
Yoruñu, danoo sonn.
Si moo tax xoolal, problème baaxul si réew.
Yàlla na si Yàlla musal.
Yàlla na Yàlla musal si problème. Yàlla na Yàlla musal si problème.
Waaw, gars yi nag ñu abonné Tektal TV de, abonné.
Bëgg naa nag baa ngeen abonné Tektal TV.
Tektal TV.
Roy muy abonné Tektal TV. Waag waag.
Page Facebook bi Tektal TV l'officiel.
Ma ngoog, dafa leer.
TikTok bi Cheikh Talif.
Am leen jàmm.
Instagram bi Tektal TV ak Cheikh Talif, abonné waat Tektal TV.
Bamba Karaman rek muy Tektal TV, abonné fii ci Tektal TV. TikTok bi.
Mooy bës Cloche bi, cloche, bës cloche, bës flèche bi.
Bësoo xoolal cloche rek muy bës cloche.
Waaw.
Ak flèche bi. Nga am waaw Cheikh Talif.
Am Cheikh Talif.
Affaire yi leer na.
Instagram.
Loo bëgg mu dal la ko.
Cheikh Talif wala ak Tektal TV.
Rang muy gën a gaaw. Ayca.
TikTok Cheikh Talif ak Tektal TV. Page Facebook bi Tektal TV l'officiel. 10 000 problème àdduna wërngal këpp. Gërëm nañ la, kontaan ci yow, su nit nga. Borom baax nga. Ñii laaj ñoo tudd dëggantaan, waxaat leen ko. Sa tur dëggantaan.
Waaw, Mouhamadan Fall laa tudd.
Mouhamadan Fall.
Waaw, alias 10 000 problème.
Alias 10 000 problème original.
Borom Borom kirib karab, borom ñirib ñarab. Sirib sharab.
Waaw.
Rang muy gaaw, maa fi génn rang de.
Rang.
Ku nekk naan nii parce que yéen seen làmmiñ moo amul ndeyu barke. Moo tax xool kenn du leen toppandoo. Ba rang da leen déranger rang, mais loolu mooy déranger gars yi rang.
Dina gën a
Wax naa ay woy saa yi mooy génne rang, moo rang la fi génne. Yow fexeel génne dara ñu dégg ko.
Ñu wax dëgg.
Yow génne woo duul, génneel ay 50 sound jaaral fépp rang.
Muy gaaw.
Muy téye ndeyu làmminam.
Barke Rasul.
Waag waa.
10 000 problème.
Waa Nimja Sungsang.